Bienvenue ci dernière partie Yeewu Leen bi ñu tuddee ko Yeewu Leen Plus. Pape ak Poté dañuy papoter ba midi 30 en direct ci Télévision Futurs Médias. 11h33 mooy doog a jot. Gërëm équipe yi nga xamee ni ñoo fi nekkoon depuis ce matin, surtout ñi ma àndaloon ci version magazine bu Yeewu Leen bi. Bii nag mooy version papoter, Pape ak Poté, Thio ak Jo. Ñu ngi doog a ubbi. Thio, nuyu naa la.
Mais Jo, fay naa la.
Mais ci loo ne men?
Mais Jo, tey lan nga jël tey, Jo? Jo, wala démb da ngaa watu?
Waaw, xaw naa watu tuuti nag.
Waaw.
Waaw, xaw naa watu.
Man xam bu Xoolal, boo rafetee dama koy xam, boo gënee rafet dama koy xam.
Xaw naa watu, mais dama la bëggoon gërëm. Parce que bi nga ñëwee da nga yëkkati sac bi jox ma kook li ci biir. Ne ma jëlal. Ne ma jëlal.
Jox ma sama alal.
Daf ma ne jëlal.
Mais est-ce que xam nga ne ndekete man saa caaxaan, ndekete yow rek laa bëgg.
Ma ibbi seen ci enveloppe.
Xoolal, damaa toog rek gis la nga def sa jantal bu pop, ma okk petit ne ko sama waa ji fu mu ne temps yi yaa ngi serlu nag.
Ci yu ne.
Ay Pape, yàlla ñu Yàlla musal ci stress
Sa waa jaa ngi ci yu ne.
Yaa ngi serlu fi mu ne nii, sa naqa dëdd na la, yaa ngi ci lépp.
Te nga nuyoo.
Ah, man lépp ci nuyoo la bokk, ndax booy nuyoo yaa ngi yëglu, te booy jàmm sant yaa ngi yëglu.
Te nga nuyu ñii la doon xaar.
Non, sama waa ji, man bu ngeen gisee ma rafet rek mooy sama xel dafa dal ci moom.
Te nga nuyoo.
Waa bi fooy serloo temps yi?
Duma la ko wax. Te nga nuyoo.
Yow nag gone xamal la du yomb de, ndax da ngay signaler gauche, jàdd Li olof naan ji fii arrosé fële.
jaar droite. Waa, dëgg la, dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Yàlla baax na, yéen ñi ñuy seetaan kon ne leen di ñu topp rek.
Te bu ma jiyee arrosé fële, day saxee feneen.
Feneen. Bëgguma la, non, di nga ma rey rek. Yàlla jàmm yàgg daal ci àddina.
Amiin waay, amiin waay.
Ndax ku la xool xam ne macha Allah fi mu ne. dundoo sa jàmm, xam nga sa lan ngay dund?
Amiin waay.
Sa capacaa.
Capaca. Kon ku nekk ak sa capaca.
Non, man xaw ma ci loo ne nag.
Mais an sa talbu?
Lii nga xëyee tey mi ngi fi ma di ko nopp. Tey fii nga génn ak man. Pape, waañu yaatu de day dalal xel.
Yàlla baax na, Yàlla baax na, Yàlla
Yàlla mën na lu ne ci àddina. Ndeke lu waay muñ mu jeex. Li ma kani gay ne woon, nit nu mu mel am na ku ko bëgg.
Dëgg la, dëgg la.
Ne ma kenn bu mu xeeb noosam, ndax boo ko xeebee doo noos.
Ma ni loolooy àddina. Léegi nuyul ñii, ñu ngi lay xaar nga nuyu leen.
Yaa ngi ci lépp. Man dinaa gën a defaraat saa bopp.
Bon, Yàlla baax na, comme nuyoogul amul problème.
Ay ca noo xolal say heure téye ko pour yow.
Ok, tey moom xoolal.
Man minute laa am.
Waa léegi man tey léegi Waa léegi man tey du ma def comme ni ma la def démb.
Samay nit ba ko pour man.
Xam nga démb heure bi yëpp maa ko jël.
Waaw, tey moom da ngay
Tey damay am xel. Tey da ngay dama naan pat. Yow lay bàyyi nga bégal ma.
Waaye yow Loo naan boobu coof parce que yonent bi sama mag yaa rafet, yaa dàq téeméeru xale yu jigéen ak 20 tàngal dërëm di ji jinjeer la mbay. Wuy ma, xam nga nu ma lay tuddee? Gingembre.
Kon jinjeer nga ma tuddee.
Yow mii.
Yow tuddee naa la Dakar.
Non, man xoolal.
Dakar dañ koy waxee ci français.
Tamarin.
Tuddee naa la tamarin. Kon man maay gingembre.
Yow yaay
tamarin. Wala mais tama.
Toome.
Toome.
Doo Pape, yal na la Yàlla may gudd fan.
Amiin.
Pape, boo guddee fan ba sa beauté gën a génn, lépp dana leer.
Ba sa beauté gën a
Pape, bul daanu fii tey, da ngaa sañse ba pare da nga ñëwee doole.
Amul problème, Yàlla baax na, Yàlla waxul kenn dara. Donc Gingembre ak tamarin ñoo leen di bégal.
ñaara am. J'aime.
Day doon cocktail de ginger de Dakar.
Day nekk Cocktail de ginger ak Dakar.
Mu doon benn.
Waaw.
Kon loolu nga prévoir.
Loolu la prévoir.
Kon ayca.
Kon j'aime, demal.
Waa léegi bégal ma.
Non, j'aime yaa yor.
Man maa ngi ci yow rek.
Non, j'aime yaa yor yooyu.
Non, tey du ma jël sa heure, tey maa ngi ci yow rek.
Yaa ma gën a forox, j'aime.
Tey damaa taxawee nële rek.
Man damaa teel a ànd ak kaani, yaa ma gën a man xoolal dama forox, yow nga ànd kaani gi.
Dëgg la de.
J'aime rek.
Te yow, est-ce que xam nga yow sa chance mooy, xam nga bu dee man jinjeer, man dañ may jus just.
Te man
Wala yenn saa yi ñu jaxase ma ci roof. Just.
Just, waaw.
Mais yow mën nga sucré, mën nga salé.
Man dañ may Barki.
Bu la neexee ñu sucré la, bu la neexee ñu salé la.
Maay goto goto.
Yàqoo dara.
Ndeysaan, yàlla na sa jàmm yàgg. Baye Cheikh, ñii nuyu ñi ñuy seetaan. Di leen wax ne leen nii ñu déparé noonu lañ fasee àndandoog yéen, ngeen di kontaan. Di leen fàttali rek ne leen am na ñoo xam ne dañuy nelaw te dañoo defoon seen réveil pour papoter bi mën koo bañ a tardé. Yéen ñi am numéro ñiy nelaw, jéem leen a woo ñii yeewu nañ dal ci kii ñiy nelaw, ñu mën a yeewu fa loxo jàkkaarloog ñun, ndax dañuy kontaan loo gaañ ñi. Ayca, lu fi amit jàpp leen ne yoonu bëgg leen a bëggal rek la. Kon nag erreur sax bu amee, yéen dee leen ko jàppee.
Non, même bu erreur amee, xam Ni diggante Dakar la ak jinjeer. Yenn saa yi Dakar forox ba Yenn saa yi Dakar forox ba forox bi ëpp.
Jinjeer, xam nga loolu histoire la. Waaw.
Yenn saa yi jinjeer piquant ba raw kaani.
Ba raw kaani.
Donc erreur bi, ce sera normal parce que jinjeer la ak Dakar.
Waa Pape nag, Pape nag, yaa dégg nag.
Dégg mais tàccu tamit su ma waxee.
Te sañ sa bu bi naka jekk ma xam ne ndaanaan la.
Quel public bu yambar! Eh public, oh, dee leen may applaudir quand même, oh. C'est quoi cette manière? Parce que coo mu ngi ñoñal deram di jéggalu way bu fekkee erreur la, jarul erreur, jarul expliqué wu.
Non mais Pape, il faut que souvent tamit ñu leen koy wax.
Dakar de Dakar la ak jinjeer.
Kon tey nu mu demee baax na.
Yenn saa yi Dakar forox toll bu umi bëñ.
Dëgg neexul.
Yenn saa yi jinjeer piquant ba raw kaani.
Barke yonent bi.
Léegi nag lu ci mënti am rek, xam leen ni borom télé bi ci bopp moo jël Dakar ak jinjeer teg ko ci télé bi. Donc lu mu ci góobee da ko gar.
Comme vas-y, j'aime.
Est-ce que vous êtes là? Quel pauvre public, quel petit public.
Vous êtes fatigué?
Vous êtes fatigué?
Vous êtes fatigué?
Est-ce que vous êtes là? Allez, dañuy ubbi téléphone yi comme démb. On va faire li ñu defoon démb la ñuy defaat tey. Da ngeen di wax li ngeen frais ak li ngeen togg.
Pape, bala ngaa commencé nga ñëw jàppale ma fii.
Ok.
Sama yëfa surux fii.
Mais lu tax mu surux foofu yow tamit coo?
Loxoteel ma ko nii.
Tere naa la dugal yow tamit.
Ah mais dafa rës. Mais chaque jour nga gis lu.
Mais man tam sama loxo xaju fi de.
Pape, lii noo ko mën a loxotee?
Ah, man tam dugal naa ba sonn, xanaa ma dëpp ko.
Génneel ma dugg.
Non, mënoo dugal yow, sa kii tam dafa rëy. Bàyyi ma dugal man ma essayé.
Amoo loo ci diw mu ñëw.
Kii def na erreur de, te liñ ko jox nii ma normalement moom la war a traité woo. Traitement am lu dugal fii te traitement bi fi mu dugal loxo mënu ko génne. Léegi bàyyi ba émission bi jeex.
Waaw.
Ma yëkkati li, non, mën naa ko dëpp. Bàyyi ma dëppal la.
Wóor na Pape, lu ne yaa koy essayé.
Garaawul, bàyyi ma dëppal la, micro bi di yàqu. Fii matériel bi ñu am.
Waaw kay génn na Pour mu leer, lii la ma doon génneel. Merci beaucoup.
Matériel bi njagaa ko jënd, mu doon matériel bu sophistiqué. Est-ce que matériel bu blindé la? Suñu matériel yëpp. Xanaa xam bu ma neexee sànni ko te du yàqu.
Kaay kaay, bul dugg ci yooyu Pape, naka jekk ma xam ne tey jël nga leneen.
Bàyyi ma sànni ko, du yàqu, blindé la.
Sarax ma rek, sarax ma rek.
Njaga ay blindé la teg ci plateau bi.
Doyala guma ci yow.
Fii animateurs yi dañoo blindé, matériel bi dafa blindé.
Boo paree sànni la yow xool.
Waxuma trépied yi ñu takk ay buumu xarle. Yenn saa yi nga gis suñu ay caméra yoo xamante nii la ñu mel, ay trépied yoo xamante ni nii la trépied yi mel, da nga ci teg caméra bi ba pare jàpp ci benn tànku trépied
Mais yaa rafet jut nag. Waaye ku la solal li?
Doo ma fay.
Mais am nga yoon nag.
Non mais temps yi maa ngi ci gàll njóogu rek.
Mais moo solal lii.
Temps yi moom maa ngi ci njóogu rek.
Njoogu bëgg naa ci jean bi bu fekkee am na sama taille.
Maa ngi ci njóogu rek. Modèle unique moom yi may indil, man rek maa koy sol, du bëri Dakar. Modèle unique ba pare du la jot.
Kon doo nuroo
C'est-à-dire yow sa jean il faut que mu nekk sama 20 jean.
Mais maa ngi.
Xam nga taay fin la, maanaam sa yow sa jean, yow benn jean bi ngay sol.
Temps Yële taay fin nga woon.
Yow benn jean bi nga war a sol, man sama 20 jean mooy nekk sa benn jean.
Yàlla baax na, yàlla baax na. Mais Ndiogou, s'il te plaît, woo ma, woo ma, xam naa ne am nga samay bagage te li ma neex ci yow ndeysaan jaaroo benn yoon Istanbul.
Nettal naa la Mende Diouf bi mu demee La moo tax nga mën a nappe?
Lépp benn lay doon.
Mais yow mënoo ko ni rek Ndiogou woo, mais Ndiogou.
Ndiogou woo ma.
Woo ma.
Call me back, my brother.
Est-ce que xam nga ni yow dinaa bàyyi def ak yow émission?
Loolu da nga ko mënati.
Bu ma naree defateeg yow émission, woowee leen ma Mati Thiam Dogo.
Wooy sama rakk ja nee na ma boo ma gisee nii ci sa kër gi wooy ma nanga am ma jooja ñu ngi. Waaye coo nee na moom itamit bu namatee toog ak ñun nañ ko woowee El Hadji Begay Mbay. Ma ne ko coo tee ngaa bañ a gaaw.
Non, dama ñëw Pape, gisuma la démb leen nag dinaa la ko wax, boo fi ñëwaatee suba la ubbilee woowee ma Bécaye Mbaye, te tey damay dem këram.
Ba nee na tey day Nee na tey te bëggul ñu ñëw.
Te Bécaye laa koy woowee.
Nee na dafa bëgg réunion bu mujj bi.
Boo ñëwee allo Bécaye Allo Bécaye, ubbil ma.
Dinañ teel a taw réunion. Ma ne ko xanaa Pape ngay waxal, ndax man li ngeen wax yëpp du ma ko dégg.
Moom moo jara waxal.
Non, mosuma gis lii.
Léegi on était ñu ngi nekkoon ci nu mu tudd, ñu ngi nekkoon ci ibbi téléphone bi, voilà. Léegi dañuy ibbi téléphone yi. Comme ça ñu remboursé. Ba noppi itam ngeen wax ñaata ngeen frais ak nan ngeen ko toggee. Léegi en plus de ça, dañuy maye ay bons soins yoo xamante ni mën ngeen dem Institut Fa Beauté, Fa Beauté pour les téléspectateurs. Loolu je vais régler ça. Comme ça ku dugg, en plus de dañ lay may, dinañ la mën a may nga dem def soin et tout ça, lépp rek pour jéem leen a bégal. Mais en tout cas lépp loo xamante ni dépensé ngeen ko tey ci kër yi, dañ leen koy rembourser ci numéro téléphone yi. Donc Poté mu ngi leen di xaar pour loolu, man ma superviser togg yeeg saf-safal yi, c'est important.
Ay ca kon daw leen gaaw yootu seeni téléphone, mbégte mu ànd ak dara la. Bu ngeen ñu woowee jot ñu, ñu daal di leen teral. Mais non seulement ku ñu mënul jot, boo ñu toogee ci sa canapé jàkkaarloog ñun di nga kontaan, waaye rawatina biir oto yi ngeen nekk di ñu seetaan. Ndax Pape, léegi xale yi dañ xew réseau Télé ci biir.
sociaux yi. Poche.
Dama la bëgg, est-ce que xam nga ne je t'aime?
Est-ce que man
Yow lu tax say wax yu neex du yegg? Yow it Pape, loo tàmbali doo ko yeggali.
Fàtte woon naa ni
Yow koo joteel yaa ko tooñ ndeke, ndax say yu baax du yegg.
Fàtte woon naa ni.
Da ngay dem ba may bëggal.
Bu dugg ci yegg yegg.
Di ko dagg.
Ii.
Pape, yow nag fu ñu la kalaamee ndeke yaa tooñ, ndax da ngay dagg ay neex-neex.
Ii, mu ngi màmm di.
Te yow xam naa ba nga nekkee gone ku mën a boole nga woon sa ii bii.
Ii.
Goneeg dara nga woon.
Ay ti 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 te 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 dama lay jiitu.
La Te laa kanamam gi goneeg dara la woon kii. Noo de bovaar bu ñu la mës a binduloo yokk nga ci tur yi ci bokkul yow.
Yow noo xamee li?
Yow da nga doy waar.
Ku ma gën a jéppi rek naa la bind noo dee babaar. Te ka ma doon jàngal, madame Mal la tudd, ak mënoon a tendre par quatre. Bu la tendre par quatre rek yaa ngi fàttali ko tendre par quatre. Ñaari élèves yi naa fekk la ñuy woo, ñuy jàpp taak ñuy jàpp loxo, ñu tendre par quatre la dañ lay dóoru dóoru dóoru. Madame Mal moom ci laa ko jéppee ba tey, xaw ma fu mu ne, xaw ma gaañu na, xaw ma gaañuwul. Mus na maa tendre par quatre école primaire camp Abdou Diassé. Loolu daf ma traumatisé ba léegi ni ma ko bañee ci sama xol.
Madame Mal ni ñu la bañee.
Madame Mal xaw Daal mus na maa tendre par quatre.
Ay ca Pape, bëgg naa nga bëggal ma.
Léegi li ma lay bégalee mooy dama bëgg ñu ànd régie.
Waaw.
Bu ñu àndee régie.
Pape nag, lan moo tax yow mënoo di yemale suñu yëf fii?
Waaw, mais xam nga nag man des fois bis bu nekk ak
Non, mais régie kon nañ wax ñoom ñun niñ ko bëggee. Ñun dañuy daw, ñoom ñuy dox. Du demee noonu nag.
Mais bul def dara, waa régie defuñu la dara lépp coow.
Mais Pape, man damaa yàqamti nga may bëggal te ñu ngi may boolee dañu yéex lool, te man samay mbir ràcc ràcc gu amul taxaw la.
Léegi Waa léegi xaaral ma njëkk la tegal Carlou D.
Yokkal say mbir. Bëgg naa ko.
Mais Carlou bi ma lay tegal clip la.
Bëgg naa.
Xam naa sax da nga bëgg ma tegal la ko fii di la mixer.
Waaw.
Mais bàyyil ma tegal la clip parce que yenn saa yi sama loxo yi day toqi, xam nga.
Coow.
Non coow, kaay ma explique la.
Mais Coow jubul.
Des fois da ngay ñëw job si. Mais xoolal job Coow, xaar ma tegal la.
Man xam naa ni nga ma bëgg a gérer. Non, niñ débuté woon.
Fis, xaar ma tegal la. Parce que yenn saa yi xool da ngay ñëw job si, mais job bi doo ci bëgg dara. Xam nga damay sonn des fois ay ak kan ak ndayu kan kan moo yaayam. Ñëpp a ngi koy def Cees waaw, yëfu kaña yooyu.
Yëfu kaña.
Koo déglu mel ni Pape Cheikh ay wax yooyu, dama ciy sonn coow.
Mais wuy ma, nit ñi dañ lay xaar
Mais gars yi buñ ma xaarati ci loolu parce que loolu dama ci sonn léegi.
Mais kañ ngay léegi jox ñu ay jour kon.
Diw kan mooy ndayam.
Di ñu yóbbu ci ay maamam buur la.
Mais ay kaan.
Waaw, borom tuy tuy yi.
Coow, dama sonn. Taafari borom taafari taafari.
Maamam taafari maamam kii la woon, nu mu tudd?
Maamam ñoom bu téeméeri di bi rekkee téeméer tontu, maanaam ay fetal bu jibee.
Waaw, maamam moo daan tiir, moo daan maajloo góor ñi.
Voilà, papam.
Papaam, waaw.
Général la woon.
Waaw.
Moo doon maaj loo góor ñi, mais moom benn tiir la papaam dese woon.
Waaw. Waaw.
La maamam dese woon benn tiir. te moom mujj na ko tiire barki démb.
Moom moo ko Kooku yaay Ayda depuis France, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, taafar yaay Viviane.
Adorable.
Ah, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Macha Allah. Moom maamam papaam moo daan maajloo góor ñi.
Voilà.
Ah, kon garde bu repos foo ko mës a dégg rek ma bàyyi taafari la.
Voilà.
Ay ca bàyyi ngene foo ma bëgg a yóbbu, foo ma yóbbu ma jël, amul problème, bëgg naa la ba pare.
Voilà, léegi ah, dama lay may Carlou D. Xam nga Carlou moom suñu Carlou la et puis c'est un grand artiste. Ba noppi muy sama xarit man, ba pare nga bëgg ko.
Waaw, dama ko bëgg lool, ba pare ñoo bokk anniversaire maa ngi Janvier lañ, ay seex lañ.
Yàlla na nga gudd fan ngeen nekk ay seex. Janvier voilà, moo la njëkk a judd sax, mais ay seex ngeen ci jour bi.
Ay seex lañ, mais xam naa magewu ma dara it.
Laa la yow de, est-ce que xam man mën naa la jur man?
Ah, yow de Pape, da ngaa bari caaxaan nag.
Mun naa la waatal ni te billaahi su ma waatee nga xam ne dëgg la.
Meew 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 meew.
Xam nga événement naar yi ci lan la ma fekk? Ci yu neex.
Ci lan la la fekk yow?
Événement naar yi mu ngi ma fekk ci ay taxawaalu xola ci yu garaaw.
Mais yow jour événement naar ba nit ñi jël gaz yeeg meew, yow loo def yow?
Dañ la ko nettali ndax bis boobu nga judd.
Ah, waaye loolu ku ci nekk xam na ni looloo xewoon.
Xam nga bu ñu jëlaan man ci camp laa dëkkoon, donc bu ñu ramassé produits yi nekkoon ci boutique yi, foofu lañ ko doon indi.
Abdou Diassé.
Bu ñu jàppaat ñenn ñi, camp Abdou Diassé lañ leen di indil.
Waaw.
Donc man fa laa daan foowee.
Mais yow Pape, loolu fekkul nga dëgër nag.
Ma dëggaloon këcc nga ma fekk ko.
Pape, est-ce que xam nga yow da nga war a gudd fan?
Voilà, waxuma rek dëgër mais.
Ay te mi ngi noonu, kon ñu ngi koy may sama jumeau yeeg sama jumelle yi nga xam ne ñoom ñëpp ci événement naar yi la ñu judd, muy 89 boo xamante ne ñun ci ñun ku ne bëggoon nga ko fekke.
Da ngeen ñëwee coow de.
Daf maa metti.
Seen ñëw coow coow, da ngeen ñëw ak coow.
Dañoo ñëw ak coow lu rëy.
Musuma gis boobu bruit, da ngeen ñëw ak bruit.
Man de pas bu ma fi fekkoon la ma sàccoon du jeex. Barki dinaa.
Mais xam naa ni bu fekkoon nga ànd ak sa xel.
Yow xar ma fu mu la fekk?
Kii fekk na muy fecc moor mi.
Mu nekk ban groupe?
Fekk na mu nekk assez zawon.
Man Aziz Samb la daan àndal, mais loolu fekkul Aziz Samb tàmbali ay Oscar des vacances quand même.
Waaw, fekkul Oscar des vacances.
Loolu ay Pirate de Jëppal la fa war a fekk.
Loolu fekkul Oscar des vacances tàmbali, mais c'était il y a très longtemps, ah, 89, événement naar.
Eh, Abdallah.
Bàyyil bu ñuy Direct nga ñu déranger li ma wax yëpp.
Eh, yow lan la appelay?
Damaa yàq dërëm man, balaa nga may yàq ma yàq la.
Lan la?
Xam nga léegi réew mi yàq xew, balaa nga may yàq ma yàq la.
Waaye yow loo yàq defaraat ko, ndax bëggoo lu ñaaw.
Waa, dëgg la quand même, mais ti sëtam bu zone bi bu mu ko solo.
Yow bëggoo dara lu ñaaw, Diallo Diéry.
Waaw, bu mu ko solo.
Ay ku la fréquenté wul du la xam.
Tegal ñu.